Waaw, bëggee nañ leen, bëggee nañ leen, ziar nañ leen bu wér a wér a wér. Tey dañuy ñëwaat ci série Infidèles ba léegi nii. Tey dañuy gis Rijal fiiraange bu ëpp bu mu fiir quoi, fiiraange bu ëpp bu mu fiir diggante Caanaar ak Jaara. Gis nañ ne ay gain lañ woon, dem nañ ba xeex ci, jote nañ ci lu nekk, jote nañ. Waaw, jote nañ lu nekk ndax fiiraange. Gis nañ ni Rijal moom mayul Jaara dara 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 dara. Te Jaara moom dafa bëgg a Caanaar, nee na da nga bëgg depuis xela ba léegi nii da kaa bëgg, te Caanaar mënul comprendre quoi. Mais par la suite Caanaar rem na boo xam ne lii mënu cee rëccu quoi, par la force daa war a nopp. Waaw, ndax rus naa resete Jaara moom. Ku mel ni Jaara rus na doxaan nit bu koy resete ci gaay naan jigéen dërëb bu sooy, mais surtout Jaara mi nga xam ne dafa sell, teg ci day muuru, teg ci am na ngëm-ngëm daal, am na lu mu gëm, te lépp say ay waajuram ñoo ko def ci moom quoi. Moo tax diggante boobu moom bu amee moom, xam naa bu amee diggante bu war a neex la, bu war a neex, dana wuteeg ay sëy yu bëri yu nekk fii nii. Waaw, yàlla na am nag. Waaw, ñoo ngi ci kii bi nag, série bi nekku réellement loolu mu am quoi, mais série la rek. Waaw, yàlla na am quoi, yàlla na am. Waa, gis nañ ne meeru Caanaar yaayam nangul woon quoi, ndax affaire ethnie, affaire kii géwél la, kii géer la, affaire yooyu noonu. Mais par la suite dana nangu, dana nangu, danañ ko convaincre. Man moom li may ñaan moom, mère bi dem ba nangu quoi, bàyyi leen ñoom ñaar ñu sëy. Ba nga gis jigéen bu mën a sëy lay nirul Jaara mi. Waaw, mais yaayu Caanaar dafa war a nangu nag, dafa war a nangu. Waaw, affaire géwél ak géer moom dafa war a jeex quoi, dafa war a jeex. Xam naa loolu moo tax ñu indi rôle boobu noonu ci série bi quoi. Loolu nag boo xoolee Rijal, lu ko metti ci xolam la quoi, lu ko metti ci xolam la. Mais bu nekkul woon ko gëm Yàlla nii fu nii mooy loolu de, ndax am na ja Rijal am na fu mu bëggoon a dugg. Affaire yooyu noonu moo tax mu jeewu kaa takk muy Mariama. Gis nañ ne Mariama sax daa mujjee xaru, daa mujjee xaru ndax loolu noonu ni mënul woon nekk quoi, ndax ni yaa mu waxoon ne Rijal tëgg la, du ko may doomam. Waaw, gis nañ ko fii réellement day am, am na fii nii Sénégal, am na fii sama doom du sëy ak tëgg, sama doom du sëy ak géwél, affaire yooyu noonu. Mais affaire yooyu moo war a jeex quoi, moom lañ war a bàyyi, moom lañ war a bàyyi. Waaw, gis nga lu mu mën a jur, tax na Mariama xaru. Rijal mooy noonu, xamagul ban tànk lay teg quoi, xamagul fan la jëm. Xam naa loolu moo tax sax ñaar ñeene ñu ngi ñëwoon pour mu takk leen. Problème boobu noonu moo tax nangu cee dem 100% quoi. Mais gis naa ne daal mooy loolu, bu si duggee nag, bu si duggee day am ndam. Waaw, bu takkee ñaar ñooñu moom day baax si moom quoi, day baax si moom. Yàlla na sëy bi sax day normal quoi, day baax. Waaw, ñu ñaanal, ñoo ngi ñaanal Jaara nag dem ba Caanaar takk ko, affaire yooyu noonu, ay waajuram d'accord si, waaw, ñëpp d'accord si. Waaw, Jaara ku baax la quoi, Jaara ku baax la. Waaw, jaajëf sama gars yi, ci beneen vidéo.